أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على القديم ذي الجود والتفضيل والتقديم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Mbokk ji di mbokk taalibe yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo nuyoo bu sell boobu, ñu leen di baalu xaq, di leen baalu xaq, Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala boole ñu jégal. Ñu fas yéene dikk yéen ci yóbbul ak bis bi, seen mbokkum taalibe Moustapha Bousso di leen ko defal lenn ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Ñaan Yàlla mu defal ñu ci ak dégg ak topp. Sëriñ Tuubaa xaadilahu laahu maxtaar lahu am na bis mu mel ne ku soppiku di wax ca kaw naan: jaamu leen Yàlla te bu leen dof, jaamu leen Yàlla te bu leen dof, jaamu leen Yàlla te bu leen dof. Daan ne dof yi xam ngeen mooy ñana? Ñu ne ko déedéet Mbakke. Mu ne dof yi mooy ñi ne wett ca ker ga, seen ña ca naaj wa di jaamu Yàlla, ñoom ñu lank tëdd ca ker ga, jàpp na ñii ci naaj wi di kër këri jaamu Yàlla, seen jaamu gi bu sottee ñoom ñu xacca, te fekk na kat ñoom jaamu luñ leen Yàlla, seen bopp la ñuy jaamal Yàlla. Kon jaamu génn Yàlla te bu leen dof. Wér na. Safiha man yatlubu jannatin bila ibadatin fa innahu la yuqbala. Mbokki taalib yi, waxtu wu ne sëriñ bi, mboolem li ëpp ci waxtaani sëriñ bi am na bayit wu muy nurul ci wayam yi. Kon mbokk yi, ñu gën a baywaat xel bu baax a baax soññ bi nga xam sëriñ bi soññ na ko. Da mbokk yi, képp koo xam ne dafay wut dara, bëgg dara, faaw muy jéem a def pexe yu koy may loolee muy wut. Ndax kat dañoo war a xam ne kenn ku ne la ngay wut, na nga ca sonnee noonu koy amee. Bi qadril qaddi taksibul maali wa man talaba al ula saxira layaali. Kon képp ku bëgg mbir da nga ci fas yéene sonn suñu tere kattan, waaye bu ko dul def day mel ne bëgg des na. Te ñun murid yi, ndegem sëriñ bi mooy suñu lépp, moom lañu jox suñu lépp, war nañu koy dimbali waxtu wu nekk ci liggéeyam bii donte lootu ci, te mooy xasidaam yi, di ko jàng njàng mu rafet, njàng mu wér, ndax mooy gën jaa màggi sunu jaamu. Waaqiru da'waani an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.